Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Mbokki abonné yi, incha Allah tey ñu ngi ñëw beneen yoon di leen di indil beneen secret bu am solo lool bu jëm ci wàllu ay way dencante wala ñaar ñu bëggante wala ñoo xamante ne nii dañoo bëgg a sëy. Ndax jamono juñ toll nii jamono jooju la, da ngay gis ay xale di ànd bëgg seen diggante sëy am si, wala ay way dencante di sëy, seen diggante doon neex ba si kanam neexatut. Moo xam ay def-def mi ngi si, moo xam ay làmmiñ mi ngi si, moo xam itam ay yéene mi ngi si. Ndaxte yéene rek yenn saa yi dafay dal. Gis ay nit dañuy ànd neexuñ leen, nga def si benn yéene wala daal yi fi soxor wala yi ni mel. Ah, tey nag ñu ñëw indil leen ko, ndax daanaka dañuy indi daal loo xam ne ñaareel ay fait social la bay xam ne day faral di xew ci société bi, nit ñi di ko dund muy métti lool ci ñoom. Loolu nag moo tax tey ñu indi leen secret bi. Indi woon nañ ko démb comme bu demee ni comme bi, waaye tey dañoo indiwaat bii itam ndax ngeen mën see jëriñu. Ndax man ne woon naa leen incha Allah lépp loo xamante ne nii rek xam naa ko, gëstu ko ba mu wér, dégg nga, ñu gisee ay résultats danañ koy indil, ndax yéen bi ngeen ko defee incha Allah ngeen mën see jëriñu. Ndax loolu mooy man sama objectif ci chaîne bi. Chaîne bi seen chaîne la, seen mbir la, ñu ñëpp ko bokk. Kon bu doxee ci yéen dana dox ci ñun. Waaw, kon ñu ngi leen di ñaan balaa ñuy dugg ci secret bi, lii képp ku ko gis nga ragal ci Yàlla te ngeen def ko comme ni ma koy faral di waxee rek ci njub ak dëgg, ndax loolu moo ñu fi teg. Encouragé wuñ kenn ci def lu bon wala di joxe ay mbir rek pour nit ñi di ci def dara. Dama koy bamtuwaat rek, ñaan naa Yàlla daal képp ku koy def jublu ci lu baax, bëgg a gis nit, bëgg a sëy ak moom, wala ngeen nekk seen diggante, nga ragal ci ay def-def, ay yàq-yàq, nga def lii pour protéger seen diggante. Mu ngi valable nag ci ay jëkkër ak jabar, ay mag ak rakk, ay xarit yuy ànd, diggante daal pour mu mën a rafet, mën a gën a neex, jàmm am si. Waaw, ndax loolu moom mooy sama mébét, te ñi ma gis ñi ma koy laaj yépp di ma ci laaj bari na lool lool, ndax man ci question yi rek laay basé wu ak ñi may yónnee message WhatsApp di ma ñaan ci mbir yooyu noonu mooy ëpp sax lool lool leneen. Kon ñu ngi dem directement ci secret bi. Secret bi ni ngeen ko gisee nii, ni ngeen koy bindee. Baada kun bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallim. Da ngeen di bind carré bii nii comme ni ngeen ko gisee. Li si suuf nag bokk si, li si suuf ay zikr la, mais carré bi rek ngeen di bind benn yoon, ngeen wërale ko ba ak wala xadd xamat bihi wa xama biha. Ngeen bind si carré bi li ma def nii si biir, yaakaar naa ne leer na nañ. Gis ngeen carré bii ngeen di bind, carré bii ngeen di bind. Su ngeen paree incha Allah ngeen def zikr bi. Zikr bi nag 3 fan lay doon comme ni ngeen ko gisee nii, 3 jours. Dégg ngeen zikr bi lan la? Mooy da ngeen di def astaghfirullah 100 muy 100, def salaatul fatihi 100, ngeen def yaa wadduudu yaa badduuxu yaa sadiidu, yaa wadduudu yaa badduuxu yaa sayyidu, waaye yaa ngi koy def ci sa liimu tur. Dégg nga, maanaam boo jëlee nit ki nga xam ne moom nga bëgg nekk ci jàmm wala seen diggante mu neex, loolu moom mën naa nekk mag ak rakk, mën naa nekk ay xarit, mën naa nekk ay am di jàmm, mën naa nekk ay jëkkër ak jabar, mën naa nekk, mën naa nekk, mën naa nekk rek. Dégg nga, kon ngeen wirde lii nii ginnaaw bi ngeen defee astaghfirullah 100, salaatul fatihi 100, yaa wadduudu yaa badduuxu yaa sadiidu. Da ngeen di jël nit ki turam, dégg nga, ngeen xadat ko, ngeen chiffré ko. Maanaam bu fekkee ne mu ngi tudd Babacar Diop, da ngeen di jël Babacar Diop ngeen xadat ko, bu la joxee 51 da nga si plus 651. Dégg ngeen, maanaam da ngay jël moom PM mi ngi signifié, maanaam nga jël turam, turu nit ki. Bu fekkee ne xamoo leen ko, mën ngeen maa yónnee message. Bu fekkee ne da ngeen ko bëgg a def kenn te xamoo leen PM, maanaam chiffre am, chiffre turam, da ngeen ma koy wax ma jox leen chiffre bi, mais da ngeen koy plus ak 651 li mu lay jox noonu moom ngay wird lii: yaa waduudu, yaa baduuxu, yaa shadiidu. Bu ngeen si paree, ngeen teg si wala qad xamat bihi wa xama biha 1953. Si diiru 3 fan ngeen koy def. Boo defee diiru 3 fan, nga taxaw xaar, boo gisul résultat nga defaat yeneen 3 fan, bu mu ko romb. Dégg nga, bii moom macha Allah. Waaw, bii nag boo leen ko bindee ba pare, carré bi benn yoon ngeen koy bind, waaye da ngeen koy faratoo. Waaw, da ngeen koy raayoo, da ngeen koy raay seen yaram, doo ko si benn butéel bu ndaw rek. Te carré bi, bind bi boo xoolee du bari, mais boo leen bindee carré bi ba pare, da ngeen koy def si butéel bu ndaw di ko raayoo. Dégg nga, ba pare nag di zikr lii nii chaque jour comme ni mu leen ko waxee. Waaw, beneen bi ñuy ñëwaat si beneen secret bi mooy lii ngeen gis. Bii beneen mbir la, ndax dañoo bëgg rek wax dëgg seen aajo faju moo ñuy jaral coono yi yëpp. Waaye bii nii da ngeen koy bindee nii, beneen bindam la tamit à part. Da ngay bind kon bismillahi rahmaani rahim, mooy basmala, da ngeen koy bind sept fois. Ngeen bind salaatul ala nabi sept fois. Bu leen neexee tamit ngeen boole ko ak salaatul fatiha. Salaatul fatiha wala salaatul ala nabi rek, yéenay xool daal lu leen si neex, mais ngeen bind ko sept fois. Ngeen bind wa alxaytu alayka mahabbatan minni bi, ngeen bind ko sept fois. Ngeen bind kaannaha yaqutu wa marjan sept fois. Nga bind yuhibbuna ku hibbullaha lazina amanu asajid hubba la, ngeen bind ko sept fois. Léegi ngeen teg ci lii ngeen di gis muy xaatim bi. Dégg nga, xaatim bi da ngeen koy bind benn yoon. Gis ngeen ko nii, ni ngeen ko gisee nii ngeen koy bindee. Yaakaar naa ne lii moom leer na nañ. Dégg ngeen, bu ko defee nag si yow mi bëgg yaa def sa tur si kaw, ki nga xam ne moom nga bëgg nga def turam si suuf. Mun naa nekk ay chef de famille, membre bu bëree bari bari si kër gi. Boobaa da ngay gën a yaatal lii, comme ça tur yi mën a xaj fii, mais tur yi dañuy teglante, dañuy toppante. Dégg nga, soo paree lii da nga koy def saafara di ko sëlmoo, nga boole seeg xorom. Xorom ngeen koy boole, xorom ngay jël boole ko ndox moom noonu di ko sëlmoo. Dégg nga, bii moom loolu kese la. Waaw, kon mbokk yi, ñu ngi yemagum fii, di leen di ñaan ngeen wéy di yokk abonné yi. Ñu ngi remercier yi ñi nga xam ne ñooy partage vidéo yi di ko sànni ñeneen ñu mën see jëriñu, ak ñi nga xam ne ñu ngi posé seen question, wax dëgg di ñu topp, di ñu remercier, ak ñi nga xam ne ñu ngi ñuy woo di ñu gën a ñaax, di ñu gën a conseiller. Ay borom xam-xam dañuy topp chaîne bi, ñu ngi si woo, wax dëgg di rafetlu li ñuy def, ndax nit ku baax mooy koo xam ne xam na li ngay def ba pare gën la koo xam, woo la, wàccee boppam, di la si gën a encouragé, di la si gën a ñaanal, di la tamit dolli yeneen sax yoo xam ne moom moo la koy may, di la ko yokkaat si ay secret. Kon ñu ngi sant di leen gërëm bu baax, di leen ñaanal ñëpp am jàmm, ñëpp am tawféex, ñëpp am taysiir. Ñu ngi yem fii ba suba ak jàmm, incha Allah.